Léegi su ko defee li gis nga ñaari daaj yi leeral nañ ko. Li ci gën a desee xamalaat xamlewaat daan mooy lu mel ni wàllu samp. Samp moom da ngay gis ni daaj bu ne yaxu riimam ni ngay riime rek samp bi noonu rek lay jóge. Ñeenti xaab yëpp ni nga ci riime rek noonu ngay jóge, noonu ngay demee. Boo ko defee rek loolu mooy samp, ndax samp moom daanaka mooy riimam njàng rek. Mu mel ni maanaam booy samp Soxna Faat Ja ñu ko sampee ci as bi sutóor yi asbel sotore asle homore kazer xoyore bela kiday ya man ajaba man istajaba habdil ijaba fi zanniday ya sal jamali ya sal jalali ya xayra wali safiluhay. Nga xam ni ci yaxu riim bi rek ci ngay samp. Boo ko doon riim danaan asbil sutori aslihumore kashir xoyore bila kiday, noonu nga koy sampee. Asbil sutori aslihumore kashir xoyore bila kiday. Xam ne ni nga riimee rek noonu ngay sampee. Waaw, même bu dee sëñ Ablaye bi tamit noonu la, ndax ñoom ñu ngi ko sampee ci xëbli tilaawa. Waaw, habli tilaawa mahalalawa habli diraya ladal aday aslahta hali bilardi hali bi iyaay li bila bukay. Gis nga habli tilaawa mahalalawa habli diraya. Gis nga boo doon riim noonu nga koy defee, xanaan habli tilaawa mahal alawa habli diraya la dal aday. Kon day mel ne daaj bu ne rek boo ko seetloo ni ngay riime rek noonu nga koy sampee. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax daal.